Koo xamante ni wàcc nga fi ñaar yi, bokkoo ci ñun. Fii la borom Ndiassane tegoon mbiram.
Laaj bi may dugal foofu mooy boobu ba léegi dañuy dégg ci kàddu yi borom Ndiassane. Lu ko indi Ndiassane? Te wax nga ci sa biir wax fu mu juddoo. Léegi lan moo ko indi Ndiassane ba mu sanc Ndiassane ba tey ñu ni Ndiassane?
Waaw, balaa moo ñëw foofu, baal ma de.
Bismillah.
Balaa moo ñëw, balaa ngaa ñëw ci mu ñëw Ndiassane, waajuram bi dugg Sénégal, Cheikh Al Bounama mi nga wax. En 1800. Mu duggee Ndar. Balaa moo yegg si Ndiassane, nga wax nu digganteem Ndar ak Ndànk foofu. Ba fa, parce que Cheikh bu wax nga ko, Ndànk lu juddoo. Diggante bi waajuram Cheikh Al Bounama jógee Ndar ak Roqay Kumba Chérif, ñëw foofu ci Ndànk, laata Cheikh bu di jóge Ndànk di ñëw Ndiassane. Waaw, pour nga mottali, dañuy mottali laaj bi.
Kay, laaj bi kay, macha Allah, am na solo. Seen cosaan arab la.
Te xam na de boo paree fii nga am noo defaak ñun tuuti.
Incha Allah.
Waaw, soobee Yàlla.
Waaw, ma ci baatu laa ilaha illallah bi nga wax sànq. Waaw, boo daaneelee da ngay delluwaat ci laa ilaha illallah bi.
Ah kay, ndax dafa laaj lu am solo. Nit boo koy xamle, xamleel fi mbir yi jaar ba yegsi ci moom. Borom Ndiassane, bu ñu la nee arab la. Waaw, te mujj ak ñun fii ci Sénégal kay am na lu ko fi indi. Mooy li Cheikh al Becaye laaj. Ñoom ña nga jóge Makka ak Madinatul Munawwara. Waaye tey ji kunte yi nii ñu mel fii Sénégal, noonu lañ mel Algérie. Moom maam Cheikh Bounama mii di way juru borom Ndiassane nag, Algérie la juddoo. Mu ngi bokk ci, parce que xabaa'ilu Kunta moo xabaa'ilu Quraysh ñoo tolloo. 12 xabaa'il la ak ñaar, 12 famille ak ñaar. Moom nag way juru borom Ndiassane mi ngi ci bokk ci famille bu ñuy wax Wulad Hammal, ñenn ñaañ leen Wuld Bunaama. Moom foofu noonu la ganee àddina ca Algérie. Waaye magam ju ñuy wax Cheikh Sidi Muxtaarul Kuntiyu moom moo nekkoon fii ci Bulanwaar. Moom mi ngi gane àddina.
Bun wala bun bun?
Bulanwaar.
Bulanwaar fan la nekk?
Mu ngi nekk ci diggante Mauritanie ak Mali.
Ak Mali.
Ak Mali. Foofu la Cheikh Sidi Muxtaarul Kuntiyu nekk. Cheikh Sidi Muxtaar nag moom mi ngi gane àddina 1722, génn àddina 1811. Kan mooy Cheikh Sidi Muxtaarul Kuntiyu? Moo tax tarixa bi ñu koy tuddee tarixatul muxtaariya. Kan mooy Cheikh Sidi Muxtaarul Kuntiyu? Moom mooy sëriñu Cheikh Sidiya al Kabir mi ñuy wax Cheikh Sidiya Wulu Heyba. Cheikh Sidiya moomu moom moo jur Baaba, Baaba moo jur Cheikh Sidiya Baaba. Cheikh Sidiya Baaba moom la Cheikh Ahmadul Bamba fekki woon fële ca Gànnaar. Cheikh Sidi Muxtaar mooy sëriñu Ousmane Dan Fodio ca Nigéria. Cheikh Sidi Muxtaar mooy sëriñu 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 ñu baax ñu bari. Moom nag la maam Cheikh Bun Ama ñëw fekk si. Bi mu ñëwee fekk si ko di mbokkam, ñëw di tarbiyu ci moom. 7 at la fa def rek mu yeewi ko, ndax mbokkum la Aïcha soxnaam la ba ñu defoon ni sax looloo tax. Boobu am na ñu fa def 40 ans, am na ñu fa def 30 ans, am na ñu fa def lu ko ëpp. Nit ñi mer ñëw laaj ko ko, ni ko: "Yow kii yàggu fi, ñun lu tax yeewi woo ñu nga koy yeewi?" Mu ni: "Ngeen baal ma, ma tontu leen tontu teggin. Bi ngeen di ñëw saaku yu deful dara ngeen, kii nag maag moomu bokk yëf yi, saaku bu fees la rek ma ko doon feccali. Moo tax bi mu matee foog ma yeewi ko." Boo maam Cheikh bu naa ma 20 ans la am, nekk ku rafet. Mu dugguloo ko xëlwa, mu dugg xëlwa, waaye su duggee rek ay xorondom lay gis yu ñuul, des fourmis yu yëg ci kaw yaramam. Mu def ko benn yoon, ni ko: "Sama cheikh, man de li ma gis doy na waar, damay gis rek ay xorondom yu ñuul." Mu ni ko: "Ah sama mbokk, ci sa mission la bokk, sa njëreet ëllëg dañuy ñuul." Mu ni ko: "Man?" Mu ni ko: "Man maa ngi nii di la xool, maa ngi yow ñu bokk der, mais nan la sama njëreet di ñuule? Fan laa gisee kenn ku ñuul? Ñun rek ñoo fi nekk." Mu daan ni ko: "Di nga dem bërëb bu ñuy wax Sunqaan, Sénégal la ci namoon, bokk nga ci ñi leen di dimbali ci diine." En 1800 Lalla Aïcha mbokkam ñeewante ko, ni ko: "Xale kat soo koy yabal fi bërëb, da nga ko war a jox lu koy sawarloo." Mu ni ko: "Waajal naa ko, te boroomam waajal na ko, maamam yoon ci Yàlla Muhammad waajal nañ ko, waa tarixa bi waajal nañ ko ngir mission bi mu war a demee." Daa di jël ay fas yu rafet jox ko. Mu jël fas ya mu boole ko taalibeem bu ñuy wax Bilal ak Maxtal la. Ñiy wax ni Bilal ak Mad'i bi. Mad'i bi la ñu wax moom la ñu yàq tur wa indi ko Sénégal. Olof daa mën a yàq tur, tuddee ko Madibi Diop. Mu jël fi soxna am ci Bilal, Bilal a jur Roqaya Bilal, Mubna Bilal, Fatma Bilal.
Fatma Bilal.
Ci gàttal daal, bi mu dee dem la jël yoon wi nag.
Mu daal di koy defal loolu ñuy tuddee tayul ardi, kunte yi ñu ko mën lañ. Nga jëm Dakar, yaa ngi Njaasaan. Nit ki yor otoom ñëw fekk la fi.
Mag ñee ngi koy def.
Waaw, mu wan ko Sénégal. Waaye nag mu bañ koo jommal ak ñi mu àndal. Nit soo ko jës boo, mi ngi mel ni ñu takk say bët, nga yeewu gis sa bopp Dakar. Buñ la nee nu Dakar mel, doo ko xam. Il faut ñu delloowaat la nag. Ginnaaw bi nga xamee ni mën nga loolu, nga xàmmee romb naa Thiès, romb naa fii, fii mooy fii ba agsi, parce que noonu la ñuy def nit. Mu jël nag yoon wi di ñëw, di dox ànd ak ñooñu mu àndal, ñëw ba place bu ñuy wax Awdash. Mu daal di fay gis benn nit ku baax gu ñuy wax Wuldu Sallaahi. Moo tax di nga dégg ci kunte yi seen xarit nekk waa kër Sallaahi. Ñu xaritoo ci Yàlla, nekk ay xarit. Mu ni ko dama bëgg ñu jàppante te Yàlla tax, sopp naa la te Yàlla tax. Ki ci des daal ni ko it sopp naa la te Yàlla tax. Mu ni ko si lu may def ci lu baax rek ñoo ciy ànd, même bu fekkente ni sa jëmm ñëwul, sa ruu dina ñëw. Foofu la ñu dajaloo ànd. Sëriñ Buuna way na ko, nee na bi mu jógee di dem daje naag waa ju man di leer ju ñu naan Cheikh Sallahi. Xam na ni moom Cheikh Bounama am na ngëneel. Maam Sallahi daal di ko ñaan ak xarit ci moom ci lu biir. Cheikh Bounama doon xaritam, Cheikh Bounama am na ngëneel. Ñoom ñu àndandoo di sikkar, julli toog fa ñaan rabbana, Cheikh Bounama tàggu ko dem, Cheikh Bounama am na ngëneel. Ñuy ñëw nag, bi mu jëlee yoon woowu nag ba agsi Rosso Mauritanie, laata mu fa àgg ci booru Fuuta, fa la dajeeg Malal Demba Tàkko Jabaay mi maami gawlo yi nekk fii ci Sénégal. Gawlo yëpp kooku mooy seen maam. Mu dajeeg maam Malal. Maam Malal borom xam-xam la woon. Xool ko nag, maam Cheikh Bounama neex ko lool. Mu ni ko naar bi fasante na ak yow kóllëre, taxul ñu ànd foofa de. Mu ñëw nag continuer di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, bi nga xamante ni dugg na Kajoor nag, li ko fi war a tax a toog, ci la dajeeg buur bu ñuy wax Damel Amari Ngoone Ndeela.
Moom la fekkee jamonoom.
Moom la fekkee jamonoom. Buur boobu nag mooy sabab bi tax maam Cheikh Bounama toog fi.
Toog fi.
Ndax fas yi la gis mu rafet. Fas yi mu gis mu rafet, ñu tuddee ko fasu naaru góor.
Te bëgg na ci.
Waaw, boobu benn la ci version yi.
Kon fasu naar bu góor bi.
Ma ngoog, fas yu rafet yi naar bi yor.
Fas yu rafet.
Waaw, ñu naan fasu naaru góor.
Moo waral fasu naar.
Moo waral fasu naaru góor. Mën naa am nag keneen ku wax leneen. Sama wax ji nag nuroo naag li am.
Waaw.
Pour histoire dama lay indi li ñu tuddee honnêteté intellectuelle.
Intellectuelle, waaw.
Ok, fa tabarakallahu, bi loolu amee mu gis fas ya, Damel soxla ko. Ni ko dama bëgg fas yi. Mu daan ni ko boo ko bëggee kay ma jox la ko. Mu ni ko waaye da nga ma koy lebal. Mu ni ko baax na, alquran daf ñoo wax ni bu ñu dee leble nañu wut ay seere te nañu wut dat boo may fay. Mu ñu def loolu, mu ni ko waxtu sàngam danaa la fay. Ndeke mooy sabab bi war a tax maam Cheikh Bounama toog fi. Waxtu wa jot mu ñëw di ko fayeeku, mu ni ko ah naar bi fas ya kat sànk naa leen. Te kaf sax la ko doon def. Ni ko fas ya sànk naa leen. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw. Mu ni ko biya nga Mbul, biya nga Lambaay, biya nga Ndakaaru. Mu ni ko joxe naa leen te wax dëgg Yàlla fii ma toll yoruma njëg. Maam Cheikh Bounama ni ko man it du ma ci juwoo ak yow, nee ma rek may naa la xàcc, nee ma jëndatuma. Mu def yëfi buur daal di ree ni ko waaye naar bi jëndatuma, kon xaw ma nooy def ba jot ci sa fas yi. Ñi mu àndaloon mu daal ni leen gasal leen ma ay gétt, ñu gas ay gétt, mu ni def leen ci ngooñ. Mu jël kurusam tasab ñetti ñetti per rek, fas ya bii daggee Mbul, bii Lambaay, bii Ndakaaru. Booba ci biir kër gi jigéenu Birima Fatma Cubba ngi fi, ju ñuy wax Jooja Mbenda Fall.
Jooju Mbenda.
Nga gis kéemaan googu nag, daa di yolleeku ndànk dem ca Birima ni ko sama mag, gis naa koo xam ni bu la ñaanalee nga moom Kajoor. Mu ni ko kan? Mu ni ko sama borom kër dafa moon gat, waaye gis naa ko mu def kéemaan goo xam ni fexeel mu ñaanal. Birima Yàlla dugal ci moom diine ci xolam. Mu seeti maam Cheikh Bounama, ñëw waxtaan ak moom, déggal wax bi mu ko wax. Mu ni ko sunu diine ji ñu nekk de kenn du ci forcer kenn, waaye ku ko xemmeem dees na la xemmeem. Birima Yàlla dugal ci moom liimaan, mu sukk ci moom, daat ni ko dugg naa ci diine te yow yaay doon sama guide, yaay sama sëriñ. Mu ni ko lu doon say tànk? Mu ni ko xanaa bëgg moom Kajoor. Mu ni ko gis nga Yàlla boo ko lebalee dalay fay lu la jomb. Mu ni ko fig ma koy waxee suñu borom xamal na ma ni ama àpp ba jot na. Danaa la jox ñetti firnde. Bàyyi nga sa soxna mu nekk jigéen ñi werul. Tey dina am doom ci guddi, góor lay doon, mën nga koy tudde. Ngelaw lu metti dina am, su ngelaw li dalee di nga gis ku war gawar ñëw ni la yow la Kajoor di xaar. Ñett yi mu ko wax yëpp am ci guddi gi.
Am ci guddi gi.
Birima nag daa di ñëw xool ko, loola am, ndax ca bis boobu la Dammeel Amari Ngoone Ndeel génn àddina.
Kajoor ñëw ni Birima yow la ñuy xaar. Birima ñëw. Bi mu defee loolu nag muy kéemaan, ci la ko Birima nii lu ma lay xor mooy lu ma lay fay. Maam Cheikh Bounama ni ko man de jaboot laa bëgg rek fu sama toog sama njaboot toog jaamu fa Yàlla. Mu daal ni ko tànnal fu la neex. Ñii nee nañu dafa taal ak daay ni ko fu mu yem yaa ko moom. Ñii nee nañu maam Cheikh Bounama dafa ànd ak moom ni ko nañ dem ba ma xool fi ma Yàlla yabal. Booboo gën a wér. Mu ànd ak moom ñu wari fas di wër di wër ba nu agsi suufu ndànk gi tey, mu daal di cof ci suuf si daal ni baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. Suuf su sell ngi nii te buur bu bari yërmande moo fi nekk. Mu dogal ko en 1800. Nii la maam Cheikh Bounama dugg see Sénégal. Bi mu ñëwee nag mu jël fi soxna, jël fi soxna suñuy woowee maam Paye Fay, jël fi soxna suñuy woowee maam Coro Diouf, waa réew mi la jël, jël fi soxna suñuy woowee maam Makoddu Diop, waaye jël fi soxna suñuy woowee maam Ma Roqaya Kumba Chérif.
Muy géntam ga.
Aha, mu ngokk gént ga ñëw na. Kon mu war a jaboot. Mbokk yooyu nag bi nga xamante ni jël na leen, mu commencé cee am njaboot. Maam Malal li ko fi indi, maam Cheikh Bounama nekk feek njabootam ba ñu tàggee ko Cheikh Sidi Moukhtar en 1811. 11 ans après mu dem nag di ko jaale ji, yàggaat fa. Ci retour bi nag la ko maam Malal wax ni man dinaa la topp si. Ndax danoo ñëw mu ànd ak moom jóge Fuuta gunge ko ba Ndar, daan ni ko nan jaar kër Chérif Mouhamad bun Modat, kër Chérif Maam As Aydara. Foofu mooy fa Cheikh bu Mouhamad demoon te bàmmeel bay ball ndox. Te mu ni kër gi ñun bëgguñu karaama, daal ni na ndox mi arrêté. Pour wan la jàngale bi ci nekk. Biir kër googu mooy kër Mouhidine Ahmad Bachir.
Ahmed Bachir.
Sunu porte parole, sunu baay ba.
Waaw waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bàmmeel ba ma nga ca biir kër ga. Mouhidine soxna Fat Diagne foofa mooy këram, néegam a ngi nii, bàmmeel baa ngi nii.
Baa ngi nii.
Foofu mooy kër Chérif. Borom Ndiassane amoon na fa ay kër, danaa la ko wax ci kanam.
Incha Allah.
Bi mu ñëwee nag lanu jàdd foofu, Maam Malal Demba Tàkko daat ni ko gis fa soxna su rafet suñuy waxee Mariam bintu Moxdaat. Mu ni ko man de kii sama géer la, man Alhaji Omar Foutiyou Tall mooy sama sëriñ, man Malal Demba. Waaye kii sama géer la, dama laa bëgg a may sama doomi géer gi. Mooy sabab bi tax Maam Malal topp si ko. Maam Cheikh bu naa ma xool ko ni ko kontaan na, waaye nag sa bëgg-bëgg àndul ak dogalu Yàlla.
Ak dogalu.
Li nga bëgg mooy nga jël ko may ma ko, waaye kii Yàlla xamal na ma ni benn doom lay am te góor lay doon, man lañ koy tuddee. Yow ki nga ma bëgg a may, Yàlla yaayam la ma yéene. Daal di koy jox maam Roqaya Kumba Chérif, ñu may ko maam Cheikh Bouna Ama. La mu waxoon am na, mu daal di ci am maam Cheikh al Bekkay, am ci maam Mun Munin, am ci am di mi des ci pom levar bi ci Ndar. Fa tabarakallahu. Léegi nag bi mu ñëwee nag moom la ko maam Malal Demba Tàkko ñëwoon fekk si fii. Bi Malal ñëwee fekk si ko, maam Roqaya daal ni ko man daal dama bëgg nga téyel ma fi sama gawlo bi.
Waaw.
Mu ni ko nit de fu mu am soxna dina fa nangoo toog. Daal di koy yebal ni ko yow da ngay dem sàq, sa mbokk nga fa. Mu dem sàq dajeeg benn jigéen nuyoog moom. Mu ni ko no tudd? Mu ni ko Aatu Kura. Mu wax ko lan mooy càllale, mu wax ko fi nuy daje ci mbokk. Mu daal di ko ni nag nit nitay mbokkam. Ni bi mu ko taggee seen tagg yooyu mooy baat bi tukkuleur yi faral di wax. Bu sa yaay baaxee sa baay baax, doom foog mu baax. Yu ma mojji baaba mojji biigel bone tam. Kooku maam Malal moo ko indi. Mu daal di jël maam Atukura nag am ci benn doom tudde ko maam Cheikh Bouna Ama, muy maam Bouna Ama Jabaay.
Bouna Ama Jabaay.
Te dëkk boobu di ndànk naar. Pour ma bañ a guddal, sanc nañ ko. Léegi nag waaye ci gàttal, maam Cheikh bu Mouhamed Kounta, yaayam di maam Makoddu Diop, am magam ja maam Khalifa ak Zeynul Abidin la njëkk a am, teg ci maam Khalifa, teg ci Cheikh bu Mouhamed Kounta. Cheikh bu Mouhamed Kounta nag commencé ca ndànk.
Waaw.
Fa lay dem ba sañ ci Ndiassane. Ma yemandi foofu ba ngeen.
Balaa moo dem Ndiassane, ah nga am noo def ak ñun. Yaakaar naa ni téléspectateurs yi nam mën nañu sikkar te xam nañu fi nga ci toll. Ah xam te bu ñu ñëwee nag Moussa am na laaj yu mu la war a laaj, te it yaakaar naa ne soxna Awa am na ci wàllu jigéen ci diine loo xamee dina la ko war a laaj ci biir Ndiassane. Ah kon ñu bàyyi nga am noo def ak ñun.
Ah xam naa ni bàyyi bu rek doyoon na, waaye fii ma toog rek ñu jéem a jokkoo ndax yëpp ci la bokk. Ñi toog di ñu seetaan yëpp ñu ngi leen di nuyu. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Subhanallah wa bihamdihi La ilaha illallah. Subhanallahil azim. La ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illallah.
Hasbi Allahu li diini, hasbi Allahu li dunyaaya, hasbi Allahu liman baga alayya, hasbi Allahu liman zalamani, hasbi Allahu inda almawti, hasbi Allahu inda albaxsi, hasbi Allahu inda sirati, hasbi Allahu inda alqawdi, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah.